Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àddina. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey ñoo ngi fii toog ci Eaux Merveilles bu Tivaouane, nekk fii ci wetu Sénélec, ci wetu conseil départemental, di bërëb boo xamante ni ñun suñu amee suñu gan yu nu war a waxtaanal ci émission bi nga xamante ni dafa aju ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, fii lañ leen di indi, di Eaux Merveilles, di bërëb bu mucc ayib boo xamante ni képp koo xamante ni rek soxla nga fi ñëw, am sa gan goo bëgg a teral, mën nga fi ñëw. Tey nag ñu invité fi koo xamante ni di sunu rakk, di sunu oustaz, di sunu sëriñ, muy oustaz Bassirou Dia, yaroo kër biir Seydi, biir kër Seydil Hadji Malick, yaroo biir kër Seydi Aboubacar Sy, soxna mul xayri si taawu sëriñ Babacar Sy ak soxna Sukan yar ko. Tabarakallahu, mu jànge fi, amee fi xam-xam, nekk fi imam, nekk fi oustaz. Tey nag ñu war a waxtaane xan ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Tabarakallahu, fa mu commencé, fa mu jaar, tabarakallahu, ba ni mu duggee bàmmeel. Muy émission boo xamante ni di ñaan képp koo xamante ni rek yaa ngi suivre Mame Ndokh TV, ñu lay ñaan nga abonné ci compte YouTube bi. Bu fekkee bëgg nga Ndokh TV avancé, ni ngay def mooy bind bu rouge boobu ngay gis rek, moom ngay bës. Am na benn cloche buy feeñ ci kaw, nga bës cloche bi pour lu ñu defati rek nga mën ko gis. Mbokk yi, di leen wax ni leen na ñëpp taaxirlu, bu kenn dem. Tey dinañ leen wax ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ba mu doy, ndax ki may waxal xam naa ko, natt naa ko ba xam naa ni jàmbaar la. Sëriñ Basir, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Xaaj Alxaaji, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la ndokkeel, di la ziyaara bu baax a baax, tabaarakallaahu, di bég bu baax, tabaarakallaahu, ci invitation bi nga xam ni invitation daara la bu am solo ci groupe bi wala ci site bi ñuy wax Mame Ndokh TV. Tabaarakallaahu, di bég ci taxawaay bi, di bég ci yitte ji ngeen ko jox, ndax Yàlla ak xadara bi, ndax Yàlla ak diine ji, ndax Yàlla ak tariqa bi. Ba defee Yàlla na Yàlla defal leen ci lu kawe njort. Mu mel ni tabaarakallaahu, tey sunu jotaay dafa nekk jotaay boo xam ne dañu bëgg indi lu bees. Naam sax, tabaarakallaahu, Seyd Cheikh na Tijaani moom radiallahu taala anhu, kenn mënu ci indi lu bees, waaye nag jaaruwaay ba, façon ba, sew-sew ya, njàngat ya, tabaarakallaahu, dana tax mu am solo lool. Mu mel ni kon ci tawfiixu Yàlla ak barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ñu yéene di yéene bu am solo mooy ñu ànd jàng kan mooy Seyd Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu, ci façon boo xam ni tabaarakallaahu dana juraat ñu xamaat ko dëgg-dëgg, xam fan la bokk, xam li mu am lu ko may, xam fan la jaar. Mu mel ni kon tabaarakallaahu loolu la ñu war a ànd ak yéen ci Mame Ndokh TV, tabaarakallaahu, ànd ko ak Alxaaj Mbeng Jóob mi nga xam ni mooy animateur bi, di def taxawaay yeeg yëpp, tabaarakallah. Mu mel ni bu ñu dee tàmbali suñu waxtaan, dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa baad. Mawduuna alyawm nasabu cheikhina wa qudwatina ila rabbina Ahmad bun Muhammad Attijani, alladi huwa qutbu al aqtaabi wa baxru alshariati walxaqiqa. Bu ñu dee tàmbali suñu waxtaan ak yéen, dañuy ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Mawlaaya Seyd Ahmad Tijaani Yàlla defal ko ngërëm, yokk ko tëbb ay tajalliyaat ak futuxaat ak waaridaat, moom mi nga xam ni lépp lu Yàllay sédde ci géeju sharia mbaa mu di ko sédde ci géeju xaqiqa, Seyd Ahmad Tijaani mooy buntu ba. Tabaarakallaahu, loolu nag maamam moo ko sédd. Mu mel ni kon tabaarakallaahu ki ñu war a waxtaane, alxaaji, am na solo lool, ndax ku ne kuñ ne huwa aljaamiu bayna baxri shariati wal xaqiqati, koo xam ni moo ndar gàjjoo wala moo ndar kepp diggante géeju xaqiqa ak géeju sharia, kooka ginnaaw sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, exemplaire wala ku ñu war a jàng wala ku ñu war a jàng dundam ku ëpp Seyd Ahmad Tijaani ginnaaw bu yonente bi jàllee nekku fi. Loolu la ko Yàlla defal. Mu mel ni tabaarakallaahu, loolu moom moo ko waxal boppam. Seyd Ahmad Tijaani moo wax ni fa kullu ma faada wa barada min xadratillahi subhanahu wa taala tatalaqaahu dhaatu nabii, wa kullu ma faada Wa barada min zaati nabii sallallahu alayhi wa sallam tatalaqaahu zawatu al anbiyaai alayhim assalaam, wa kullu ma faada wa barada min zawati al anbiyaai tatalaqaahu zaati wa minni yatafarraqu ila jamii al anaami. Seydi Ahmad Tijaani dafa wax ni lépp lu jóge ci xadra Yàlla, moo xam leer la, moo xam may la, moo xam xéewal la, moo xam lu mu mën a doon, loo xam ni liy tukkee ci sunu xadara boroom la di jëm si ci ñun, Sayyid Ahmad, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo koy taataan, ndax moom dong la ko àndaaram attan, beneen àndaar attanu ko.
Moom Seydina Muhammad.
Moom Sayyiduna Muhammad. Waaye lépp lu jóge ci Sayyiduna Muhammad kenn du ko taataan, ndax kenn ku ko dékku ku dul ruuxu anbiyaa yi ak mursaliin yi doo ko attan. Moo tax lu bëbbe ci yonent bi ci leer ak i may ak i yiw ak i faju aajo biir ak bitti, ruuxu yonent yi rek ñoo ko mën a dékku. Waaye lu bëbbe ci ruuxu yonent yi nag, Mawlaay Seydi Ahmad Tijaani nee na kenn du ko dékk lu dul sama ruux gi.
Moom Cheikh Ahmed Tidiane.
Moom Mawlaay Ahmad moom dong nag moo ko attan. Waaw, moo tax ñu tudde ko albarzaqu, maanaam mooy intermédiaire bi dox suñu digganteeg anbiya yi ak mursalin yi. Képp kuy naan, moo xam loo mën a naan ak nu mu mën a tëdde ci wàllu Yàlla, moo xam xéewalu biir la, moo xam xéewalu bitti la, lépp Seyd Ahmad Tidiane mooy séddale. Maanaam ci moom lay jógee, wa min nii, ci man Cheikhu Tidiane lay jógee, yatafarraqu ila jamii al anaami, ci man lay tukkee séddale ko nag ci mbindeef mu ne fa nga nekk la ci sa cër fekk la ca. Moo tax almaaliati li kulli mutaaridin min al buxuuri wal awaani ji ngay dégg ci jawahiratul kamal, loolu lay junj. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo feesal ndab yi, ndab yëpp yonent bee ko duy ci yiwu biir ak wu bitti. Mais Seydi Ahmed Tidiane mooy tànk di def ci ndab yi, ndab lu ne la ca nekk Cheikh a ko ca def, radiyallahu taala anhu. Bi sifa amma nag ak bi sifa xassa. Bi sifa amma mooy mbindeef yépp, képp ku Yàlla bind nga tudd mbindeef, waxuma nit de, képp ku Yàlla bind nga tudd mbindeef, la la Yàlla lay tëbb di ko jaare ci Sayyiduna Muhammad, Cheikhu Tidiane mooy intermédiaire bi. Waaye bi sifa xassa, képp koo xam ne waliyu nga, mbaa nga bokk ci aqtaab yi, mbaa nga bokk ci saalihiin yi, mbaa nga bokk ci waa tariqaam, am na geneen tëbb gu la Cheikh di tëbbaat, tëbb goo xam ne tëbb jagle la. Nga gis ne kon ndax li nga bokk ci njabootam. Kon Cheikh ñaari àndaar la yor di ci nàndal, àndaar bu ñëpp bokk, àndaar bu ñëpp bokk ak àndaar boo xam ne njabootam rek ko jagoo.
Mais àndaar bi ñëpp bokk, boo ko waxee, àndaar jullit yi dañ ci dugg, yéefar yi dugg ci.
Waaw.
Wala jullit yi kese ngay wax?
Jullit yeeg yéeféer yi laa wax. Xanaa déggoo li ko sëñ Haadi wax: yaay guy gi rëy gii, yaay defar laax ak cere, yaay far rangoo ñu koy jooy, yow Cheikhu Tidiane. Loolu kay leer na, yaay guy gu rëy gi. Guy gu rëy gi mooy guy gi nga xam ne ñëpp ci lañ yaakaar buy bu ñu macc, ci lañ yaakaar laala ju ñu cere. Ah, xale bi nga xam ni sax yaayam pour mu man koo nàmpal, il faut mu am lekk gu baax. Xale boobu lekkam ci guy gi la dépendre, xamulu.
Boo feebaree ci guy gi.
Ci guy gi ngay naan wér, ci ngay defee lépp. Kon Cheikhuna Tidiane du question ni ñii jullit rek lay tëbb, ñii jullit ak lu ñu yéeféer, lépp ko képp ku Yàlla bind daal, mu wóor la ni am nga cër buy jóge asamaan. Te ku Yàlla bind am nga cër buy jóge asamaan, benn muy cëru zaahir bu ñuy làmb nii di ko daj, wala muy cëru baatin bu kenn dul làmb. Cëru zaahir bi mooy mboolem niamu zaahiriyati wal baatina, mboolem xéewal yii ñuy xool ci bitti di ko gis. Nga mën ko tudde oto, mën ko tudde kër, man ko jigéen, man ko tudde xaalis, man ko tudde lekk gu neex, yépp ba ci oxygène bi ngay noyyi pour exister, Seydi Ahmad Tidiane moo la koy tëbb.
Jóge directement ci yonent bi.
Jóge directement ci yonent bi, jaar ci moom. Boo mënul gëm loolu, boo mënul gëm loolu, mënoo gëm li ñuy tudde tasawuf.
Tasawuf.
Waaw.
Lan mooy tasawuf?
Tasawuf, alxaaji, mooy buñ ko bëggee wax, mooy xam-xam bi nga xam ni mooy ñetteelu xam-xamu diine. Ndax diine ñetti école la am: école bi ñuy tudde al shariatu, ak école bu ñuy, maanaam école bu ñuy tudde al islaamu, ak école bi ñuy tudde al imaanu, ak école bi ñuy tudde al ihsaanu. Al ihsaan nag mooy école bi ci gën a kawe, mooy école bi gën a mat, mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi gis Yàlla. Xam nga nit dana am imaan nga xam ne dañ ko tudde ngëm Yàlla, ngëm Yàlla ak i branche am ak li ci fàqe. Ngëm Yàlla ci Yàlla am na, ngëm Yàlla ci moo ñu sàkk, ngëm Yàlla ci yonent yi Yàlla leen yónni, ngëm Yàlla ci ne téere yi moo ko wàccee, Gëm Yàlla ci ni malaayika yi am na, gëm Yàlla ci ni dee am na, dekki am na, dugg aljanna am na, dem safara am na, jéggi siraat am na. Loolu mooy al imaanu. Loolu école bu moyenne classe la, bi gën a suufe ci l'islam la. Am na école bu ko tiim. École bi ko tiim mooy al islaamu. Islam mooy pratique bi, mooy julli, woor. Ndax boo gëmoon Yàlla te julli woo, wóoroo, c'est l'islam ba tey matul. Am na école boo xam ne duggagoo ci ba tey. Julli, woor, natt azaka, aj Makka. Boobu mooy ñaareelu école bi. Ñetteelu école bi nag moo gën a kawe, mooy tasawuf, mooy al ihsaan. Ihsaan mooy nga rafetal dëgg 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 sa digganteeg sa borom, jox ko dëgg dëgg li mu moom ci yow, teg ko dëgg dëgg fa mu tege, dund ko, dund ko. Moo tax pour nit yegg ci lixsaan, dañuy jàpp ni ñett il faut mu am pour nit dugg ci lixsaan. Benn bu njëkk bi mooy lu ñuy tuddee al muraqaba. Al muraqaba mooy loo xool, loo xool gis ci Yàlla. Al muraqaba mooy di fugloonteeg Yàlla foo toll. Yàlla du la faddu benn benn jamono. Boo xoolee garab gi gis ci Yàlla, boo xoolee sa bopp gis ci Yàlla, maanaam ak jamono bu ne yaa ngi teewlu sa borom subhaanahu wa taala. Boo ci jógee dem ci al mushahada. Al mushahadatu nag mooy mu mel ni sunu borom subhaanahu wa taala à tout moment dafay refléter ci sa kanam, munu laa fàddu benn bit. Loolu degré bu kawe la ci tasawuf. Comprends nga? Waaye pour nga mën a yegg foofu dëgg-dëgg nag, dañuy wax suufi bi mooy kan? Mooy ki nga xam ne sell na ci lépp luy nëxal doomu aadama ci taq-taq yi, yamu ca man safa min al kadar wamtala min al ibar. Waaye koo xam ne xam-xam bi mu lay jox, da ngay xam ne xam-xam bii du xam-xam bu mu jële fii, xam-xam bu muy jële ci Yàlla la. Ndax Limaam Ghazali dafa waxoon ni yéen seen xam-xam yéen a ngi koy jële ci ku dee, mu jële ci, yéen a ngi ko jële ci ku dee, mu jële ko ci ku dee, mu jële ci ku dee. Ñun nag sunu xam-xam dañ koy jële ci kuy dund, mu jële ko ci kuy dund, mu jële ko ci kuy dund, te mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax ñun sunu xam-xam du dee. Moo tax xam-xamu sufiyanke yi xam-xam buy dund la, ndax mooy xam-xamu xam Yàlla.
Xam-xamu xam Yàlla.
Waaw, xam-xamu xam Yàlla moo ëpp doole xam-xamu jàng Yàlla. Xam-xamu dund Yàlla moo ëpp doole xam-xamu xam Yàlla. Xam nga dégg nga ma am déet? Xam-xamu jàng Yàlla xam-xam bu kawe la, kooku dafa jóg pour wër Yàlla. Mën na ko daj, mën na ko ñàkk a daj, waaye nag mën na ko jàng ci lu ne. Bu ko Yàlla dee defalee tawfiq, mën na génn ci école boobu dem ci école xam Yàlla. Te xam Yàlla la Yàlla sàkku woon ci ñun nag.
Xam ko moom sunu
Xam ko moom sunu borom, waaye jafe na lool. Sidi Ahmed Tidiane wax na ni bi muy nekk xale di toll ci à l'âge de 10 ans, 12 ans, mas na taxaw ci gént nag, tëdd gént benn nitu Yàlla bu mag bu ñuy wax Abu Madian al Gaws. Nitu Yàlla bu kawe la, dañ ko daan tudde dàkkantalu xettalu jamono. Mboolem ummal islaamiya ñiy dund tasawuf xam nañ ko ab kuy Abu Madian. Cheikh na Tijaan ne dafa gént taxaw ci benn xalqa, benn géew. Xalqa mooy géew. Abu Madian taxaw ci digg géew bi, ñu wër ko. Mu ne ku may jox 500 dërëm, ma war loolu ko xutbaaniyatul uzma. Te xutbaaniyatul uzma mooy sommet xam Yàlla. Maanaam dama la bëgg a wax ni xam Yàlla toll, pour wax la tamit dimension bi ci Sayyid Ahmed Tidiane am. Cheikh ni ko Abu Madian ni ku may jox 500 dërëm, ma waralul ko xam Yàlla. Xalqa bi yëpp, mbooloo mi taxaw yëpp, ëpp nañ ay junni junni nit. Sayyid Ahmed Tidiane mooy nettali. Nee na waaye kenn joxu ko, te booba Cheikh amul 10 at. Nee na menn man maa génn ci mbooloo mi, dox ba fekk ko fi mu taxaw, jox ko 500 dërëm. Mu ne ma admantu laka xutbaaniyatal uzma, warlul naa la ni sommet xam Yàlla fi mu yam, di nga dem ba ci sommet bi. Nga dégg ci lan mooy ku ne fa nga jëm pour ëllëg, ishaaraat yi bi nga tàmbalee la la ko Yàlla junj. Waaw, bi nga tàmbalee la ko Yàlla junj mooy déterminer sa volonté.
Mooy déterminer sa volonté.
Sa volonté, waaw. Boo amul benn ishaara bu wane ne sa dund nar na kawe, bu wane ne sa dund nar na kawe, doo gis benn ishaara bu koy wan. Loolu la ñuy tudde al irhasaat. Yonent bi daf, sallallahu alayhi wa sallam, daf ko amoon. Yonent bi biñ ko yónneegul, daf daan gis tegtal yuy wane ni moom ñu ngi koy waajal pour yónni ko.
Moom yonent.
Moom sayyiduna Muhammad.
Cheikh El Hadji Malick nee na bi mu duggee 39 ans, bu tëddee gént daf koy gis comme xar-xaru doj. Bu xëyee li mu géntoon daf koy gis comme xar-xaru doj. Yeggoon na ci suy dox mbaa muy tukki ci jamonoy naaj wu tàng, benn niir day wàcc ba tolloog moom di ko keral. Benn niir day wàcc ba tolloog moom di ko keral. Nga dégg ci lan? Tabaarakallaahu, irhasaat yi, tabaarakallaahu, mooy junju fi sa mbir nar a jëm. Kon Seydi Ahmed Tidiane am na ay ishaaraat yu junjoon mbiram ci wàll yépp. Mu mel ne nag xam naa tabaarakallaahu temps bi gàtt na, waaye rek tabaarakallaahu buñ ko toppee ndànk-ndànk dana am solo pour ñun.
10 minutes mën nga dem, dese nga 10 minutes.
Waaw, mu mel ni suñ ko toppee dana am solo lool. Tabaarakallaahu, ñu bëgg a wax nag tey ci nasabu Seydi Ahmed Tidiane. Nasabam mooy askanam, ndax nit xiyaarukum fi diini xiyaarukum fil jaahiliyati, xiyaarukum fil jaahiliyati xiyaarukum fi diini, ixtaaru li nutfikum fa inna al arqa dassaas la yonent bi wax. Yonent bi nee na kenn ku ne na nga seet fi ngay def sa toq. Xam nga sa toq lan? Sa toq ndox bi la Yàlla jox. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ndax sidit day fudd. Jigéen bi nga sëyal munoo fexe ba du jeexital ci li ngeen jur.
Li ngeen jur.
Ci li ngeen jur munoo fexe ba du ci jeexital. Moom doo nga ciy seeb. Wolof nee na ndab du seeb lu dul la ca nekk. Loolu kon tegtal la ci ni Seydi Ahmed Tidiane bu ñu wax waxtaane askanam, dañoo bëgg a wax ne askanam a ko tax a nekk sang, ndax askanam a ko waajal. Askanam a ko waajal. Ku baax ku ne ña la jur ñoo reflété ci yow ba nga mën a baax. Yonent bi nee na ku judd ku ne papier vierge nga, amuloo benn tâche, waaye ñaar ñi la jur nag ñoo lay taqal. Benn ñu ne la yow juif nga, wala benn ñu ne la yow chrétien nga, wala benn yow ñu ne la yow jullit nga. Yaa ngi dégg? Waaye nag nga nekk abdan xaalisan lillahi, nekk jaamu Yàlla bu set wecc, boobu la Yàlla soxla ci yow. Te boobu nag mën nga nekk yahud di ko nekk, mën nga nekk chrétien di ko nekk, mën nga nekk jullit di ko nekk. Mais yi ci des ñun ñoo ko wut ak comme étiquette takkal ko sunu bopp pour façonner ko sunuy pas-pas wala façonner ko sunuy njaboot. Kon nga dégg ni askan am na trop pour Seydi Ahmed, am na solo lool pour nit. Moo tax Seydi Ahmed Tidiane ñi ko jur important pour ñu tudd ko. Muy benn. Ñaareel bi tamit, yonent bi nee na ña gënoon ca ba ngeen di nekk ca jaahiliya ga, ba ngeen di nekk ci kufru, xamu leen luy diine, ñoo gën bi ngeen dikkee ci diine ji. Nga dégg ci lan? Ñu doon baax ñu ngay baax ba tey. Kon ku ci am comme maam, am ca comme koo mën a tiitaroo, war nga ko mën a sago. Mu mel ni kon Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu lañ bëgg a wax askanam. Moom Ahmad la tudd, Muhammad moo ko jur. Muhammad bi fatxil mimi nag, Muhammad, pas Muhammad, Muhammad. Muhammad moomu Ibnu Omar lañ koy dàkkantele, Muhammad Ibnu Omar. Am na sëtam bu siiw ci tariqa bi trop, sëtu Cheikh la, maamam boobu lañ ko tuddee, mooy Ben Omar. Ben Omar dikk na Sénégal, nitu Yàlla yu bëri ci waa tariqa bi jëflante na ak ñoom. Bëri na ñoo xam ne li ñu am sax ci tariqa bi ci Sénégal, surtout Cheikh boobu ñuy wax Ben Omar moo leen ko jox. Kon maamam boobu ñuy wax Ben Omar, Ben Omar en même temps tubaab yi exiloon nañ ko, yóbbu ko France. Di nga gis léeg-léeg ci téere yi ñuy jaawale Cheikh ak Ben Omar, naan Cheikh tubaab yi jàppoon nañ ko, fekk du Seydi Ahmed Tidiane la tubaab yi jàpp, sëtam bu ñuy wax Ben Omar lañ jàppoon. Loolu day am importance pour nga xam dëgg-dëgg, pour nga xam Cheikh dëgg-dëgg, da ñu bañ cee dugal dara looy jaxase ak looy taqal. Waaye ci beneen wàll tamit di ngay dégg léeg-léeg ñuy am ci yenn bindkat yi ñuy tuumaal Seydi Ahmed Tidiane, wax ni duggoon na ci yenn loge yi, fekk na wérul. Dañ koy jaawaleeg sëtam boobu ñuy wax Ben Omar, ndax moom la tubaab yi bind ci moom loolu ni, ndax bi mu demee France ci rencontre yi mu doon def ak tubaab yi, tubaab yi yegg nañoo ak moom ci proposé ko seen secte yi. Mais ci wàllu dimension xam Yàlla gi Ben Omar xam Yàlla, mooy bëri na yuñ ko proposé, bëgg ko wax ni lépp lenn la, maanaam lépp Yàlla la représenté, lépp Yàlla lay junju. Bu dee fikra boobu, xalaat boobu nga xam ne xalaatu philosophie la bu ñëpp mën a, bu mën a convaincre képp kuy xalaat, ci cadre boobu la ko Seyd Omar, Seyd Ben Omar nangoo, mais nanguwu ko en tant que dafa bëgg adhérer ci logique.
Nga gis ni kon diine yi dañuy laalante wala xam-xam yi dañuy laalante. Waaye loolu sax taxuñu woon a jóg alxaaj, waaye dañoo bëgg a wax ne rek Muhammad mi nga xam ne moo jur Ahmad mi Seydi Ahmad Tidiane, Muhammad moomu dañ koy dàkkantele ci maamam bu ñuy wax Ben Omar. Ben Omar boobu Muxtaar moo ko jur. Muxtaar boobu Ahmad bun Saalum moo ko jur. Ahmad bun Saalum. Nga gis ni Cheikh kon dafa mel ni moog ñeenteel bi maamam ñoo bokk tur, Ahmed bun Saalum. Ahmed ben Saalum am na ci sëti ay Seydi Ahmed Tidiane yi ñu daan tudde dëkk Sénégal, ñu di leen tudde Ahmed bun Saalum, Ben Saalum. Comprends nga? Am na sët bu am doole ci surafaaw yi nga xam ne ñooy sëtu Seydi Ahmed Tidiane yi, ku ñuy wax Ben Saalum, ku ñu fonk la, ku sérif respecté la, ndax dimension xam-xamam ak dimension wilaayam ak dimension leeram. Mais gis nga maamam boobu ñuy wax Ben Saalum moo njëkk a sanc ci Aynul Maadi. Xam nga Cheikh du marocain, algérien la, sahrawi la, Sahara la dëkk. Sahara nag du cosaanam. Maamam bi ñuy wax Ben Saalum moo njëkk a sanc ci Aynul Maadi. Aynul Maadi mooy dëkk village natal bi Cheikh juddoo, village natal bi Cheikh yaroo, jànge fa, màgge fa, foofu mooy Aynul Maadi. Nga gis ni maamam bi ñuy wax Ben Saalum nag moo fa njëkk a sanc. Ben Saalum moomu Abil Aid moo ko jur. Abil Aid Ben Saalum moo ko jur en même temps. Kon Ben Saalum bi nga xam ne mooy ñeenteelu maamu Cheikh, juróom benneelu maamu Cheikh lañ ko tudde, mooy Ben Saalum. Ni ñuy wax diw baayam, diw mooy xawma mooy bàyyi baayam ci wolof. Bun Ahmad, Ben Saalum moomu Ahmad a ko jur. Ahmad moomu al mulaqab laqab bil alawaani, ndax arab yi dañuy defal nit laqab. Laqab mooy genre dàkkantal. Mu ngi mel ni rek ñu ne mbay pour ñu xam alxaaji Mbeng Jóob ci wàllu askan, wala ñu ne Ja pour ñu xam alxaaji Bachir Ja ci wàllu askan. Ñoo amuñu ko comme lu ñu mën a tudde sant, mais am na luñ ko am nañ ko comme lu ñu mën a tudde dàkkantal, mooy famille bi nga bokk. Alawaani yi nag ci benn côté, ñi nga xam ni dañu laal ci Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu ci benn côté. Xam nga Sayyiduna Ali da nga ci bokk te doo nekk shérif, ndax pour nga nekk shérif il faut Fatima moo lay jur. Maanaam da ngay dugg ci càllawle goo xam ni ñi Ali ibn Abi Talib am ak Fatimatu bintu Rasul moo lay meññ. Waaye sew-sew ngi foofu alxaaj, sew-sew bi fi nekk mooy shérif bu jigéen di jur ci Fatima rek lay am. Ñi Fatima yor jur rek ñoo nekk jigéen. Mais à partir Fatima, sa yaay bu dee shérif te sa baay du shérif, doo shérif. Shérif ci baay lañ koy jëlee. Yaa ngi dégg sew-sew boobu?
Sa yaay bu dee shérif
te doo sa baay du shérif, doo shérif. Mais gis nga ñi xas ñi Fatimatu bintu Rasul jur moom, ñoom jigéen na leen jur, ndax Ali du shérif ci waxin, ndax yonent bi juru ko direct, ñoo bokk ci askan, mais yonent bi juru ko. Te ñi yonent bi jur ci direct, ñooñu la ñuy tuddee shurafa yi. Fatimatu bintu Rasul nag, ñi génn ci deretu yonent bi ñu leen tuddee shérif, Fatimatu bintu Rasul moo leen jur comme jigéen. Mais à partir Fatima nag, ku góor jurul doo nekk shérif. Dégg nga sew sew boobu? Tabaarakallahu. Mu mel ni kon almulaqab bil alawaani dàkkantal la ci moom, moom Ahmad bun Ahmad alawaani, Ahmad bun almulaqab bil alawaani, moom Ahmad a ko jur. Ahmad moom Ali moo ko jur. Ali Abdullahi moo ko jur. Abdullahi moom dañ koy dàkkal Abdullahi bun Abbas. Abdullahi bun Abbas moo jur Ali, mu jur Ahmad, mu jur Ahmad al alawaani, mu jur Ben Salim. Abdullahi moomu Abdul Jabbar moo ko jur. Abdul Jabbar moomu Idris moo ko jur. Idris moomu Ishaq moo ko jur. Ishaq Zeynul Abidin moo ko jur. Zeynul Abidin, mboolem umma islam bi xam nañ ko. Buntu tasawuf liñ doon wax sànq, tasawuf bi mu jógee ci yonent bi, yonent bi jox ko jàng, jox ko Ali ibn Abi Talib, sàkko ko, maanaam wàccee ko ci moom ci waxin. Ali ibn Abi Talib jox ko Xasan ak Xuseyn. Xasan ak Xuseyn Zeynul Abidin lañ ko jox. Mooy càllawle gi nga xam ni tasawuf ci la jaare ba yegg si ci képp ku mën a yegg, foo mën a jaar pour nga naan ci géeju tasawuf moom, Zeynul Abidin mooy bunt bi. Zeynul Abidin jaamukatu yàlla la bu magoon, boo xam ne dañoo demoon bu tudde ko taarub jaamukatu yàlla yi. Boo masaana janoog moom, leer gi dégagé ci jëmmam, sa ruu du ko attan, sa regard du ko attan. Moo tax ñu tudde woon ko ki nga xam ni boo ko gisee rek gis taaru jaamukatu yàlla ci jaamu yàlla ci moom, ndax jaamu yàlla tamit day taaral nit.
Zeynul Abidin moomu Ahmad moo ko jur. Ahmad moomu Muhammad moo ko jur. Muhammad moomu dañ ko daan dàkkantele an nafsu zakiya, borom bakkan bu sell bi, ku set wecc, ku dara taqalul. Gis nga gis ni Cheikh ñi ko jur ci deret, waxaguma ci wàllu Yàlla de, ñi ko jur ci deret ñépp ay sang lañ, ndax Alquran moo wax ni alu baytu rasul, deretu yonent bi, am na exception bu ma leen defal, am na cër bu ma leen defal. Te loolu day am, nit dana baax ba Yàlla dëgg ci baaxal doomam, nit dana baax ba Yàlla dëgg ci baaxal sëtam. Loolu la Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu waxal ko boppam, yaxu Alquran la: li yuzhiba ankum rijza ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Dama fas yéene yéen ñi bokk ci yonent bi dara du leen taqal, lépp luy mbon ma fóot ko ba mu set, lépp lu leen war a mën a taqal ba nit di ko gis di ko tudde gàkk-gàkk mu fóot ko ba mu set. Wa yutahhirakum tathira, te maa leen laabal laab goo xam ni laab gu mënatu la ànd ak taq la. Ah, loolu nag jagle yonent bi la. Moo tax ahlu baytul rasul dañu am jagle boo xam ni sunu borom subhanahu wa taala moo leen ko sédde ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jar na bàyyiwaat xel ak loo leen mën a gisal ak loo mën a seetlu ci ñoom, ànd ak loolu yëpp kenn gënu leen a set. Nafsu zakiya boobu Muhammad, Abdullahi al Kaamil la ko jur. Abdullahi al Kaamil, Xasanul Musanna moo ko jur. Xasanul Musanna, Xasanu Sibt moo ko jur. Xasanul Musanna, Xasanu Sibt, Xasan bi nga xam ni sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Ali ibn Abi Talib moo ko jur. Xasan boobu mooy maamu Seyd Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu. Kon nga gis càllaw la Cheikh bi muy yegg ci yonent bi, ci limaamu Xasan la jaare. Nga gis ne waaye nag Seyd Abdul Qadir Jilani càllawle moom bi muy yegg ci Sayyiduna Muhammad ci limaamu Xuseynu la jaare. Moo tax ñaari wali yu ëpp doole ci wali yi deretu yonent bi lañu, te mooy Seyd Abdul Qadir Jilani ak Seyd Ahmad Tidiane. Kii bi muy yegg ci yonent bi ci Xasanu Sibt la jaare, kii bi muy yegg ci yonent bi ci imam Xuseynu la jaare. Mu mel ne kon tabaarakallahu Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu nag ak Fatimatu bint Rasul ñoo jur Xasan mi nga xam ne ñooy maami Sayyiduna Muhammad. Nga dégg ci lan ànd ak lii mooy Cheikh moom shérif la xaqan, waaye fii bidaayatihi wax na ni moom kontewul woon ci loolu. Wax la lu ci lu mu konte, nee na dafa gis maamam ci bët ak bët, maamam ne ko maa la jur. Ci lay doog di konte ci ak shérifam, waaye askan wi ñoru ko woon. Mu mel ni kon tabaarakallahu sunu darsa tey mu ngi noonu. Jàngat nañu Seyd Ahmad Tidiane ci sew-sew yi, jàngat nañu Seyd Ahmad Tidiane ci wàllu askan, jàngat nañu Seyd Ahmad Tidiane ci lu ko def shérif. Te lii soo dellee ci téere yi moo ci nekk, dara du ci dañ. Loo delloo ci téere yi lii moo ci nekk. Nga gis ni kon tabaarakallahu bokkul ak ñi nga xam ni bu la neexee rek xëy ràbb sa càllawle pour wane ni shérif nga, nii laa taq ci yonent bi. Seyd Ahmad Tidiane moom ni mu taq ci yonent bi ñëpp dañ ko nangul fi sharqi wal garbi fil biidi wa suudi. Mu mel ni kon tabaarakallahu yàlla na Yàlla def ñu jariñoo ko. Sunu parti bu njëkk mu ngi noonu ci xayaatu Seyd Ahmad Tidiane. Ngeen topp ñu, ñu ànd ak yéen ci Ndox TV ci yeneen dimanche bii di ñëw incha allah, ñu dem ci yeneen étape Seyd Ahmad Tidiane ak départ am, Seyd Ahmad Tidiane ak njàngam, Seyd Ahmad Tidiane ak tabaarakallahu yàlla na Yàlla mottalil ñu ko. Ñu ngi leen di gërëm xaaji Alxaaji Mbeng, ñu ngi leen di sant, yàlla na Yàlla boo leen defal tawfiq te defal ñu sutura. Ngeen baal ñu àq, ñu ngi leen di baal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tabaarakallahu, jërëjëf Serigne Bachir. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Kooku mooy Bassirou Dia, di taalibe Seydi El Hadji Malick bu mag a mag a mag a mag a mag. Comme ni mu leen ko waxee nag, mu ngi noonu. Incha allahu rabbi, chaque dimanche dinañ ñëw ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Mbokk yi, di leen wax ni mbir mi Ndox TV moo koy def ak Nahnu Awlaadu Tidiane, ndax ki doon waxtaan produit Nahnu Awlaadu Tidiane la. Ñoom ñoonu ko abal pour ñu ñëw fii waxtaan. Nahnu Awlaadu Tidiane la ñuy liggéeyal, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk kër gi, ñoo bokk Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Képp kuy suivre Nahnu Awlaadu Tidiane, na nga xam ni Bassirou Dia mi produit Nahnu Awlaadu Tidiane la. Ñun tey dañ ko invité jaar ci Nahnu Awlaadu Tidiane ngir waxtaane Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Mbokk yi, di leen wax ni leen émission bi ñu doon def tey, Nahnu Awlaadu Tidiane ak Mame Ndokh TV, Alxaaji Mbégi Diop ñoo ko doon def. Di leen ñaan Yàlla rek ngeen topp ñun ñëpp ci YouTube bi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Jërë ngeen jëf.